Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak mbirum kii di El Hadj Modou Fall mi faatoon xale bu jigéen bii di Diary Sow dëkk ca Malika. Moom nag El Hadj Modou Fall, gannaaw nag biñ ko defeere woon aljuma bi ñu weesu foofee ne ci tribunal nag, moom daal nañ koy placé sous mandat de dépôt démb ci altine ji. Moom daal dossier am nag nee nañ ko daal nañ koy maanaam yóbbu ca juge d'instruction bi nga xamante ne daal jamono bi moom moo war a saytu la nga xamante ni nag moom moo di ay mbiram. Lu ci mënti am daal, moom mii di El Hadj Modou Fall daal jàpp nañ ni que moom mooy coupable bi nga xamante ni daal moo daal di faat soxna si di Diary Sow, ndax nag bisu 31 décembre daal ñoom ñoo nekkoon ba itam ni mu ko yónnee ay mbirum secret ak itam sax moom drogue bu mu jël, yooyu yëpp daal leeral na ko ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di enquêteurs yi. Lu ci mënti am daal nag, moom El Hadj Modou Fall jamono bi caabi féete na ko ginnaaw, di xaar ay mbokkam itam sax di xaar ana ban dogal la yoon di jël ci mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal, faatu xale bu jigéen boobee nag di Diary Sow tax na itam daal dënn yëpp jug, waaye itam sax lu mel ne itam daal mooy woy di am ci réewum Sénégal depuis bi weeru janvier 2025 teroo ba tey, ndax itam sax beneen jéey bu mel noonu dafa daal di am foofee ne ca diwaanu Koussanar. Ndax nag samedi biir bi weesu nii daal, ab xale bu góor bu nga xam ne daal 3 at dong la toll, moom lañ daal di fekk daal mu daal di faatu ci benn fosse septique bu nga xam te ne daal ci ab école élémentaire la nekk. Loolu nag sax mi nga am daal samedi bi ñu weesu. Loolu nag itam gannaaw bi ñu ibbee ab l'enquête, ña nga xam ne sax ñoom ñoo di gendarme yu brigade territoriale bu Goudiry daal di lancer ab l'enquête daal, fexe nañu ba daal itam sax daal di teg loxo ka nga xamante ni moo def loolu, ndax kooke sax nee nañu jëkkëru yaayu xale boobu la. Moom nag daal nee nañu biñ ko laajee ci kanam enquêteurs yi, moom sax di wokki turu SD, di ab boulanger, moom daal li mu xam ne rek moom moo di moo daal di faat xale boobee ne di wokki turu Téjien. Moom tax neen daf ko daal di xocc. Li mu wax rek moom moo daal lépp lu ko andi rek moom moo di gannaaw 3 at lañ ko daal di xam ne ni que nag moom jurul woon la nga xamante ni nag moom moo di xale boobee mu jàppoon nag doomam la. Ndax nag yaayu xale bi daal balaa mu ko takk, moom waa gi daal da fekk nag ñu daal di violé yaayu xale bi. Moom nag ki sax la daal di jëlee ëmb boobee ne. Moom nag waa ji daanaka nag loolee bi mu ko déggee ba léegi amatul woon jàmm, nekk nag ci digg puutam ba itam sax 3 at yooyu daal di weesu. Moom daal nee na ngir ret venger wu daal di jël xale bi daal di koy rey sànni ko foofee ne, bëggoon itam masqué sax la nga xamante ni moom moo di crime boobee ne. Bi nag samedi bi ñu wees sax waxtu ki tàkkusaan daal lañ ko gëjoon gis, ba itam sax daal di koy gis nag waxtu 21 heures ci benn fosse daal bu nga xamante ni mu ngi ci école boobee ne di école bu Koussanar. Gannaaw nag bi mu avoué ni que nag moom moo def la nga xamante ni nag moom moo di jiyee joojee ne, moom mi di bàyyi bi xale bu jiitle bi nag daal nañ koy placé en garde à vue. Moom sax amaana bu ñu moytuwul tey jii ci talaata gi dinañ ko janoo ak procureur bu Tambacounda, ngir nag itam sax wane daal rey yu metti yi ak itam rey yu bëri yi nga xamante ni moo am ci biir réew mi du neen. Lool nag itam sax moo waral kii di Ansoumana Dione nag, moom mi nga xamante ne daal moom moo di président de l'association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux di ASAM, moom nag daal jàpp na ne que nag mbir mi daal nekkatul problème sécurité, waaye daal jàpp na ne daal jamono bi nit ñu bëree bëri daal lu nga xamante ni nag moo daal moom moo di santé mentale. Moom daal mu ngi interpellé sax ka nga xamante ni nag moom moo di ministère de la santé ak action sociale. Moom Ansoumana Dione nag jàpp na daal dafa am absence bu bëree bëri mu di service psychiatre yi nga xam ne daal dafa war a am fii ci diwaanu Sénégal. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di ci région yëpp daal dafa war a am ay nit yu nga xamante ni daal seen liggéey rek moom mooy nekk daal di saytu nit ñi psychologiquement. Loolu nag daal moo waral jàpp nañ ko nag gis na ay nit yu bëree bëri dañuy am jafe-jafe seen biir xel, ñu bàyyi neen loolu nag ñu dem rek daal di itam def ci lu nga xamante ni daal ay jéeyi la. Lu ci mënti am daal jamono bi rëy gi bëri na loolu. Lu mu ne itam sax moom moo daal di am Touba, mu di Yande mi nga xamante ni moom itam daal jëkk maanaam rakku jëkkëram moo ko daal di faat, jam ko paaka ba ni mu demee hôpital jaare fa ñàkk bakkanam. Moom itam daal jamono bi askan wi ñoom ñëpp ci njàkkare ak tiis lañ nekk, rawatina sax ñu nekk foofee ne ca Guédé ci diwaanu Touba Mbacké. Moom nag daal soxna si daal nee nañu jàpp nañu ko nag am na ay problème yu nga xamante ni yàggoon naa am diggante ak frère jëkkëram bi.
Ba lu mel nii daal di am, ndax ñoom daal jàpp nañ ni que mbirum peel dong wala ndax tey jii nii mu daal di faat bakkanu soxna soosee ne. Lu ci mënti am daal, moom it itam di wakkituri M Ndiaye ti nañ ko placé ko en garde à vue. Moom itam bu ñu moytuwul tey jii dina jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di waa tribunal, rawatina procureur de la République. Bu ñu fàttali ko itam daal, fan yi la ñu weesu am na ab lakk-lakk bu nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ca quartier HLM 3 Daaru Salaam bu ñàgg. Foofu na daal diggante 13 jàpp 14 ci weer décembre daal gis nañ ni que nag benn kër dafa daal lakk itam sax ba jëkkër ak jabar daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan. Ci fàttal saa itam daal ka nga xamante nag moom moo di Fatou Sow, nekkoon jànk bi nga xam ne daal jàpp nañ ni que moom rek moom moo waroon andi ay leeral ci mbir yi ni mu demee, ndax moo ci doon ay gaañu gaañu. Mbir yi nag du gaawati leer, ndax nag moom Fatou Sow sax daal dinay ñàkk bakkanam gannaaw 3 semaines yu nga xamante ni am na ko foofee ne ci l'hôpital. Lu ci mënti am daal, nee nañ daal moom itam mi nga xamante ni moom moo di soxna soosé ne moom rek la enquêteur yi doon xaar ngir bu génnee daal di joxe nag la nga xamante ni moom moo di ay leeral ci faat yooyee ne. Moom daal nee na lim ci mënoon leeral rek laata muy génn àdduna daal moom moo di moom soxna soosé ne daal di wuyoo ki turu Khady Diouf. Moom nag daal nee daal borom këram daf ko yeewoon daal sotti essentiel la nga xamante ni moo di kër ga. Moom nag ci la doon yuuxu sax ne nañ ko jàppale. Moom femme de ménage bi nga itam daal ñàkk na bakkanam démb ji. Li ñu xam ne rek ci ay leeral moom moo daal moom dafa duggoon ngir daal di secourir seeni ay ñooñ ci mbir moomee ne moom itam sax ci la daal di laqee bañ daal di koy yóbbu ci l'hôpital. Moom daal nee nañu génn àdduna jamono bi nag daal, ndax waa gendarmerie daañu amati beneen piste ngir leeral la nga xamante ni moom moo di faatu bakkan boobee ne. Drogue bi nag ni muy yëngatoo fan yi ci diwaanu Sénégal bëri na lool loo itam sax moom moo war nag cadre bi nga xamante ni daal moom moo poussé ki ñii di waa brigade territoriale bu Thiaroye ngir daal ñu daal di itam jublu rek ci diggante 3 fan jëm 4 fan ci weeru janvier ci atum 2025 bi ñu nekk daal di jàpp nag ñaari saak yu nga xamante ni lépp chanvre indien moo ci nekkoon. Loolu lépp daal bu ñu xoolee ci xayma toll na ci 100 kilogramme ci yamba. Loolu nag sax ñu ngi ko jàppee foofee ne ca place bu Mbatal nekk ca commune bu Thiaroye-sur-Mer. Drogue bi nag jamono bi mu ngi mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal, waaye itam sax ñoom gendarmerie lëkkaloo ko ak itam sax ña nga xamante ni ñoo di seen ay ñooñ takk der lu mel ni police ak itam sax ñii di waa douane ngir fexe daal ba lépp luy ay def ko du ñaawteef dugal fi drogue loolee ne ñu daal di koy nangu ngir aar kaaraange askan wi. Ndax itam sax fan yii daal ak itam jafe-jafe yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal, ñu bëri jàpp nañ itam daal utilisation drogue boobee ne moo tax tey jii nii mu poussé ay ndaw ñu bëree bëri ba ñu ko utiliser te itam sax mu ngi rek moom moo di tàqaliko seen sago dugg ci mbirum agression, waaye dem sax dem bay faat ay bakkanu jàmbur ci neen. Lu ci mu dem daal itam nag ñu bëri daal jàpp ne que nag drogue bi ngir daal di koy itam daal fexe ba mu duggam fii daal di jafe, il fallait que nag daal di criminaliser mbir moomee ne ngir itam nag yoon jël ci ay matukaay mat sëkk ba képp koo xamante ni daal dañ laa jàpp nga koy utiliser mbaa nga koy jaay, ñu daal di lay daan ay daan yoo xamante ni bu ko sa morom gisee dina moytu bu baax a baax. Mbokk itam daal dañuy daal di àddu rek ci mbirum maanaam foofee ne nga xamante ni moom moo di SS Tine. Moom daal maanaam mbirum usurpation de fonction lañ ko daal di jàppee, ndax nag moom daal nee nañu dafa doon jël la nga xamante ni daal moom moo di ay fausse délibération, di itam daal wut la nga xamante ni nag moom moo di ay fausse carte d'identité ngir daal di jaay ay nit ay parcelles foofee ne ci diggante Kër Massar jëm itam Mbaaw. Moom nag sax nee ngeen saa dafa doon jël ay kayit yu nga xamante ni daal dafay wane ne rek moom seen bërëb yooyee ne, alors que moom sax kayit yooyee mu yor nekku ci dëgg. Moom sax nee nañ ngeen saa dafa daan n'importe plainte ngir daal wane ne que kayit yooyee yëpp moom moo ko daal di moom. Par la suite nag itam gannaaw ba nga xamante ni nag ñii di takk der Ibrahima ab l'enquête lañ ko daal di teg loxo, moom mi nga xam ne daal maanaam dafa doon mbubboo mbirum notariat, waaye tam sax nekku ci benn yoon. Ci mënti am daal moom nee nañ jàpp nañ ko jamono bi placé ko en garde à vue di xaarandi ba xam procureur dina ko wóolu am déet. Dañu ko itam tëjee rek ci mbir mu doy waaye itam bi nga xamante ni am na foofee ne ci diwaanu Tambacounda, ñeel nag ña nga xamante ni nag ñoom ñooy dawal moto Jakarta, muy Jakarta man yooyu nga xam ne daal ñoom ginnaaw biñ leen waxee ni dañuy wut ay këyit ak itam sax fexe daal ba daal itam tegu ci yoon nag, ñoom loolee lañ daal di mer ba futu war a nag itam daal démb ci altine ji dañoo daal di dugg ci bërëbu jàngukaay yi ngir daal di itam nag libéré élèves ya nga xamante ni ñoo doon jàng, ngir rek wane la nga xamante ni moom moo di seen mer jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi dénk wàllum dem beeg dikk bi.
Ñoom nag li ñu wax daal moom moo di plaque bi nga xamante ni dañ leen koo bëgg a jëndloo, loolee ne dafa daal di cher lool, te sax ñoom jàpp nañu que nag ñoom ñëpp ay góor-góorlu lañ ñu nga xamante ni dañuy jéem, waaye itam amaguñu dara. Lu ci mënti am nag, mbir moomee tax na itam daal démb itam ñii di takk der yi daal di ci jël seen matukaay ngir itam daal fexe ba daal di aar ndongo yi ci mbirum kaaraange. Ñoom itam sax ña nga xam ne nag ñoom ñoo di ñoom ñi ngànk wàllum njàng meeg njàng mi daal, li ñu jàpp rek moom moo di jot na sëkk nag kilifa yi gën cee bàyyi xel, ndax nag yàggatul dara sax ñii di élèves yi jàngee ci daara yu digg doom yi ñoom itam dinañ amal la nga xamante ni moom moo di seeni ay composition. Ci loolu nag buñ ci àdduwul daal, ñii di jakartamaan yi mën nañoo yàq la nga xamante ni moom moo di seeni ay examen bu premier semestre. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, ànd koog Thierno Bakar Anne. Waaye nag mbokk yi, duñu yem foofu nag, bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ca la nga xamante ne moom moo di seenu fait divers. Fait divers nag niñ koy defee yéen bis bu nekk daal di tànn benn ponk bu nga xamante ni daal bu am solo la, ngir ñun itam ñu mën koo waxtaan ak yéen, yéen itam ngeen daal di ci joxe la nga xamante ni moo di seen xalaat. Mbokk yi nag, tey suñu thème bi ci mbirum négligence yi nga xamante ni ñoom ñoo am ci bërëbu fajukaay yi la. Ndax nag li ma leen andil tey moo di benn xale bu nga xamante ni daal ay mbokkam dañoo jàpp ni que niñ ko waroon toppatoowee ci mbirum faj, problème mu ngi ci, wax dëgg fa Yàlla. Ndax ñoom nee nañu xale bii di wéy turu Ousmane, biñ ko yóbbee hôpital mi ngi doon wax, donte dañ ko waroon opérer, mais daal gannaaw opération boobu daal la ay complication am ba mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ay mbokkam nag, kii di baayam moo njëkk a àddu, topp ki nag ñeneen ñu nga xamante ni ay jegeñaaleem lañu. Dañu di bàyyi ngeen teewlu ko.
Dafa dogal man maay waajuram bu góor, maay waajuram bu góor.
Gannaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju.
Bismillahi rahmaani rahim, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla la ñuy delluwaat. Jullit nag li ko war mooy muy nangu dogal, di muñ, di sant. Tiis bi metti na. Ousmane dem na demu ndaw, metti nañu trop, waaye nag dañuy sant Yàlla parce que borom bi moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Duñ def lu dul sant Yàlla, delloo lépp ci suñu borom. Ah, li ma mën a wax ci moom nag, xam nga nit di nga jur doom ba pare te doo ko xam, mais Ousmane moom demam bi gën naa tax ma gën a xam àdduna, man mi waajuram bu góor, parce que fa ah Yàlla na ko bàyyi laay feeru. Sama xarit la woon wallahi, ne bi li ñu nekk hôpital lépp lu ma doon wax: "Papa, analyse seer na, rajo yi seer na, teel xaalis bi parce que li may xeeñ neexuma." Waaw, moom ci boppam loolu, wallahi loolu li may xeeñ neexul, teel xaalis bi. Ma ne ko: "Ousmane, wér mooy lépp, wér amul prix. Yow wéral ba dellu sa sago rek." Te gis nga Yàlla li muy def. Man dama programmé woon suñu service pour moom mu ñëw remplacer ma. Décembre bi laa pare woon pour arrêter, mais lii la Yàlla dogal la. Jaam nag day nangu dogal, santaat. Xëy na Yàlla li tax mu def li moom moo ko xam, am na leneen lu mu programmé.
Kon daal moom li mu nekk hôpital yëpp, maanaam yëgoon na ci yaramam que ne moom day dem.
Moom waaw, parce que même opération bi dama noonu ndax ma def ko wala du ma ko def, ma ne ko def ko, comme moo lay may nga féex. Man it amoon naa njort ne Sénégal dinañ réussir loolu. Mais suñu plateau médical yi tamit doy na waar, buñ si mënee jàppale mu gën a am parce que des na quoi, accueil bi des na trop.
Ci opération bi, ndax opération bi jàlloon?
Waaw, opération bi def na ko le mardi, astafurlah, le vendredi vers 10 heures la ko def. Après ma ñëw fa 13 heures, mu génn, ñu dugal ko ci saal yi, mu def le samedi, dimanche. Ñuy waxtaan ni waxtaan lu rafet, mu toog di wax ak man: "Papa, jëndal ma caakiri, jëndal ma orange." Ma jënd. Bon, le lundi major bi woo ma ne ma dafay génn. Ma ne ko: "Mais comment ça fait que nga am malade bu mel nii, nga opéré ko, mu def vendredi, samedi, dimanche, lundi midi nga ne dafay génn?" Ci laa taal sama oto dem. Major bi ne ma su mënuloon génn kenn du ko génnee. Man mënuma dara ci médecin, damay jël yóbbu kër ga. Bi mu ñëwee kër ga, mu yeewu la mardi, yaayam woo ma, ma ne ko non, de retourné waat leen ko hôpital. Bi mu demee aussi, presque temps dara bi ñu def foofu, le temps que ñuy réagir, def loolu nanu ñetti analyse, presque def na fa 24 heures kenn laalu ko. Dama mujjee déconné ci kaw médecin yi pour ñu jëlaat ko. Par la suite après foofu nag ci la perdele quoi, ñu dugalaat ko Si salle yi, defal ay masque, tout ça, yóbbu réanimation, mu def ay jours. Mais daal sant Yàlla rek, comme Yàlla lii la namoon ci moom. Loo gis am na fu ko Yàlla di jaarale. Négligence yoo xamante ne doy na waar. Xam nga nit doo ñàkk ba pare di ñàkk yi, parce que ñun ay jullit lañ, dañuy gëm dogalu Borom bi. Mais suñu plateau médical yi, buñ si mënoon gën a farlu aussi, dina baax quoi, pour état bi taxaw ci. Négligence bi bëri na trop. Dañuy sant Yàlla nag, Yàlla lii la dogal ci moom, dañ koy nangu, parce que ay jullit lañ, dañuy nangu. Xëy mënu ko woon passé, su ko naroon passé deewoon dina ñaaw. Mais am na yeneen malade yu war a ñëwaat pour nit ñi war a bàyyi xel ci loolu, parce que Ousmane kese du feebar yi, am na yeneen doom yuy feebar. May ñaan Yàlla état bi gën a taxaw ci loolu, ñuy gën a assister malade yi, di gën a dalal seen xel, intervention yi di gën a gaaw, dina am solo trop. Jàmmat et puis mënul wax, mënul def dara. Te bi waaw, biñ koy génnee, bi ñuy ñëw ci hôpital, mi ngi wax, mais bi mu ñëwee ba ci kër gi, dafa mel ni voix bi dafa taxaw, mënul yëngal benn cër. Xam nga loolu neexul, neexul quoi. Waaw, neexul, mais nag sant Yàlla rek, sant mooy li may wax à tout moment. Non, il était exceptionnel. Te nit koo xamante ne fu mu toog ñëppay ree. Man sama bopp sax, c'est-à-dire mun naa wax ne comme du papa ak doom, ñu bëri da naan ay morom lañ. Fu mu toog kenn du ñëpp day kafree, yaatu. Waaw, dafa yaatu. Ousmane dafa bëgg nit. Te ku ma wax rek mu ne xaritoo naa ak moom. Man sama bopp sax, ñi ma xam xaw ma leen, man mii papaam. Te booy seet, man damay jàpp ne damaa siiw Yëmbal, mais nekkate man du ma dara Yëmbal. Waaw, moom moo ma gën a siiw gën. Surtout dafa am beneen jàngat bu ma ciy def par rapport ak samay dëkkandoo ñi nga xamante ne tey dañoo bokk Yëmbal te bokkuñu quartier. Am lu doon dox suñu diggante, muy problème mu nawetaan, diggante neex la boo xalaat ay déggoo, ay jàmbaar benn baraag ni ko gaa yi teyee, niñ taxawee ci bés bi, daf ma gën a jàngala.
Sama xarit la. Ousmane, am nañ relation yu bare bare yoo xamante tey boo koy wax tey doo fi jóge. Sama xarit la, sama lépp la. Fu ma xiiree moo ci man, foo ko gis gis ma chaque jour. Heure bu génnee seen kër, suñu kër lay ñëw. Gëm Seydina Limaamu. Yëgoon naa ko kay, yëgoon naa ko, parce que lu si bëri bu ko biir bi daan daanee sama lay ñëw pour mu may ko garab mu naan.
Bi ko biir bi mujjee daal?
Non, mujj ma koy hôpital. Daf ma kaa wax rek dama suba damay dem rendez-vous, incha Allah. Ma ne ko baax na, dem te ñëw, incha Allah, Yàlla baax na. Metti na, metti na trop, parce que man dafa ma ne maa ngi dem waaye maa ngi ñëw. Muy dugg bloc 6 heures, man la mujjee woon ne ma allo, ma ne ko allo, boobu maa ngi nelaw. Mu ne ma maa ngi dugg bloc. Ma ne ko ndam rek yow, incha Allah, gay nekk. Mu ne ma baax na. Après par la suite laa woote, ñu ne ma opération bi réussir na. Noonu après lundi bi ñu ne ma génn na. Bi ma ñëwee di ko seet si, ñu ne ma delloo nañ ko. Léegi nag samedi bi laa dem hôpital seeti ko, mais boobu dafa sonn. Bi ma demee ñu ne ma mënoo kaa gis, ma daal di ñibbisi. Non, gisuma ko benn yoon. Damaa toog vendredi ci ay 1 heure du matin yooyu, ma dem ba war a tëdd rek, daal di dégg yuuxu yi, ma taal sama connexion, gis ST ñu dugal ko. Mais sant Yàlla rek, Yàlla baax na. Métti na li ma yëg loolu, kenn xamul mu doon. Métti na trop, parce que ku la wax ne maa ngi dem, maa ngi ñëw, ñu xëy xëy na dee na, loolu métti na.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Loolu nag yaakaar naa muy ñun, muy keneen keneen ku nekk ci ñun, da nga koy daal di nakarlu, ndax li ñuy naan bakkan dafa foor, te itam nit ku nekk lañ la dénk ci loolu nga war a jaamoo Yàlla. Waaye yenn saa yi nag dañuy gis ni que rek ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàll woowu ay jàmbaar lañu lool nag, ndax koo xamante ni liggéeyam mooy nekk faj doomu aadama ba ñu wér, kooku kenn mënu koo fay. Mais yenn saa yi il faut que ñu xam ni bakkan dafa foor ba waruñu ko négliger, ndax xam nga nit yenn saa yi booy wax, man je parle en connaissance de cause, ndax xam nga yàggul dara dund nañ lu mel nii, dem sax ba naroon jàppante ak ña nga xamante ni ñoo yëngatu tu mel noonu, ndax nga yóbbu malade 13 heures ba 19 heures presque doo gis sax koo xamante ni maanaam kooku mooy ko ko war a faj. Bëri na ci ay hôpital yooyu dem ci fànn yu bëree bëri, benn médecin bu qualifié donc moo fa nekk, ñi des ñëpp dañuy xaar ba kooku ñëw. Te alors que mu nekk ay hôpital yoo xamante ne hôpital yu rëy rëy la, yenn saa sax nit jóge dëkk ak dëkk daal di ñëw. Kon donc comme que nag dañoo nekk ci réew moo xamante ne nee nañ jub jubal jubbanti, nañu gën a renforcer suñu maanaam hôpital yi, nañu gën a jël ay nit, ndax yaakaar naa am na ay ndaw yoo xamante ne kat ñu ngi fi, jàng nañu, spécialisé wu, toog lem seen diplôme. Mais bu dee par exemple benn nit dong mooy faj Wàllum damm-damm exemple, bu kooku génnee, ñi damm yëpp dañuy xaar, kon musiba am na. Bu dee benn nit dong mooy faj nopp, bu kooku ñëwul, kon ñëppay daal di sonn. Te nag loolu moo xew ci hôpitaux yi. Beneen bi itam sax, ña nga xamante ni duñu ay docteur, di ay gardien sax, yenn saay dañuy yokku naqar ca ña nga xamante ni ñoo andi malade. Ñii di leen di yuuxu, ñii di leen di jànji, ñii dañuy leen di ñàkkal kersa, alors que tey jii foofu bërëb la boo xamante ni ko fa ñëw dañ laa war a dalal, fexe ba ànd ak yow, accompagner la ba sa malade génn ak jàmm. Même bu dee dee génn àdduna itam, dañoo xam ne kat loolu la Yàlla dogal. Mais fii li njëkk a maanaam gën a bon moo di rek service accueil. Waaw, fi ñu lay dalalee du baax, mënuñu communication, dañoo ñàkk kersa. Kon loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Loolu itam message la moom leen kat ñun dañ koy jàllale, te nag dañuy wax en connaissance de cause, ndax bu doon lépp lu ñu xam jamono bi wax ko, kon dëkk bi tas. Waaye daal nañu gën a bàyyi xel ña nga xamante ni surtout nag ñoo ŋànk réew mi, xool yan fi xeeti nit ñooy nekk ci bërëbu fajukaay yi. Ndax tey jii nit mënoo andi malade wala nga ànd ak malade sax, ñu lay téye ci buntu hôpital naan la doo dugg. Man seede naa benn bis buntu hôpital régional, benn waaye dañ koo téye, ndax nee na moom soxnaam lañ ko waxoon ne dafa war a am doom, ñu téye ko foofu, ne ko doo dugg, ne ko doo dugg, ba ni soxna si génnee àdduna gisu ko. Kooku jour bu kurpañ la jël, dagg ko, dóor ko ka nga xamante ni moo di vigile bi. Te nag loolu buntu dong la, te àggagoo ci biir ci te ñay faj, àggagoo ca ñay dagg ticket. Kon donc itam nag fa ñuy fajoo dafa war nekk foo xam ne tey kat dañ fay réussir, waaye nag waruñoo ñëw itam di fa yokk coono. Amaana sax ñun itam ñun ñu leen di négliger. Yenn saa yi malade dañoo ñu tëral ko ak chariot, kenn du ko xool, ñii di dem ak ñëw, ñii nekk seen téléphone di vocal. Alors que tey jii boo demee feneen, yeneen dëkk dëkkaat, ñi lay faj da nga yaakaar sax ñii dañoo am ci yow intérêt, alors que ñoom amuñ ci yow benn intérêt, dañ laa bëgg rek. Dañuy jàpp ni nga doomu aadama moo am valeur. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers ak seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Nii la rek, saa su nekk rek mën ngeen di woy di envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08 mbaa 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16. Bu ngeen ci envoyé seen ay fait divers wala ngeen woon ci, di ngeen ñu jot ngir itam daal ñu jàllale leen ay jafe-jafe yu nga xamante ni da ngeen koy dund, bëgg itam daal mu daal di saafaraw. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, duñu nag fàtte benn yoon nuyu ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñuy fidèle internet yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi. Suñu papa Alaaji Mamadou Soumaré, ziar ko bu baax a baax, moom jaam tukulóor. Suñu papa Cheikh Thiam itam nekk foofee ne ci diwaanu Italie, Abdourahmane Diop sama xaritu bopp, nuyu ko bu baax a baax. Nuyu itam tamit sama waa ji borom fële nga xamante ni moo di ci Arabie Saoudite, Matar Sarr, nuyu ko bu baax a baax. Souleymane Camara, ku lim da ngay juum, waaye daal bis bu nekk rek ñu ngi gis la nga xamante ni moom moo di seeni ay commentaire ak itam cofeel bi nga xamante ni ëmbal ngeen ñu ko. Noonu rek lañ ko bëggee, saa ngeen xëyee joxe seen xalaat ci suñu ay faits divers ak revue de presse, ngir ñun itam bu dee dañoo wax lu ñu warta wax, ñu bàyyi ci xel, waaye itam sax bu dee am na lu nga xamante ni war nañ koo améliorer, ñu améliorer ko bu baax a baax. Mbokk yi, am nañ mbégte, kontaante. Lii moo nekkoon la nga xamante ni tey jii moom moo di seen fait divers, ànd ko ak seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.